Ñetti yoon si bés bi, waaye after buñ xam buñ gisee ne ñun outpatient lañ, ñi leen léegi dañ koy naan ci ñaari yoon si bés bi.
And were you there on both occasions? Did you come in the morning and later on, or how was this done?
Naka nga ko daan defee? Danga daan ñëw suba pare ñëwaat ngoon?
Yes, no, I only come in the morning. When I come in the morning, because I was working. So when I come in the morning, then I have to drink. When I drink, I mean around 7:30. I used to stay up to 8:30. Then I drink the second one. Then I go home because I have to go to work.
Nu ma ko daan defee mooy si suba su ma ko naanee 7:30, dama dee toog foofu noonu ba 8:30, ma naanaati bu ngoon bi, after ma soog a ñibbi mun a dem liggéey.
And is that 8:30 in the evening?
Léegi 8:30, 8 waxtu genn wàll bi nga wax ni ngoon la wala suba bi?
No, it's in the morning.
Ah ok, indi si suba si dama dee naan 7:30, ma naanaati 8:30 pour ma mun a dem liggéey.
Did you say that you drank it in the space of one hour?
Yes, one hour.
Waaw, dama ko dee naan benn waxtu bi yëpp laa dee naan ñaari kaas yi, su ko defee ma mun a dem liggéey.
Was it on all occasions that you would drink the medication at the Ndemban clinic on the site?
Ndax saa yu nekk nga daan dem naanee garab bi foofu ci Ndemban clinic ci boppam?
Yes, sometimes, I mean, they will give me, I bring a 5-liter gallon, then they'll fill it for me, then I take home, then you find out that when the time comes, then I just drink it from there. I don't, because I cannot be coming and going all the time.
Bu ñeenteel bi dañ ma joxoon 5 litres bidon pour ma yóbbu ko si kër gi, comme time bi su jotee ma mun koo naan, because mënuma dem bés bu nekk fii ba Ndembaan, bés bu nekk mun ma koo def.
So from the program being a program which patients were admitted, later on it was turned into an outpatient program, and now you're just telling us that there was also a takeaway service.
Yes.
Mu mel ni daal dañ ko commencé woon di jël nit ñi di leen tëral benn place di leen fa faj, gannaaw gi ñuy wax nit ñi ñuy ñëw di naan si seen garab di ñëw ak a dem, gannaaw gi sax ñu far nag di leen jox garab bi ngeen di dem a moom.
Yes. But I mean, you see that one, in fact, they told me that that's not allowed, but they just do it for me because I always complain that I cannot stay there, I'm working. So that's what they do. But they say that no, they don't normally allow that.
Loolu sax waxoon nañ ma ne man rek man lañ ko defal, because dañ dégg nu may jooytooy ne affaire bi dafa sori, dem ak ñëw bi dafa métti, loolu moo tax ñu defal ma loolu, waaye duñ ko daan nangu.
So in those cases where you had the takeaway, then you would administer those drugs on your own by yourself.
Man gannaaw gi nga xamee ne danga daa indi bidon ñu solal la ci garab bi, dafa mel ni daal gannaaw gi yaa ko daan naanal sa boppa.
Yes.
Waaw, noonu la demee.
So tell us what the treatment was. What was this medication that you were given?
Garab biñ la daan jox lan la woon?
I mean, I mean, it looks like, I mean, a brown water is thick in, it's just thick, I mean, just like a concoction that of any sort.
Garab bi daal, comme nu ma ko mën a explain, lu mu nuru mooy dafa mel ni am garab bi nit ku ñuul, waaye ndox la, ndox bu ñuul la.
Far.
Ba pare ndox bi dafa far.
You say it was sticky as well?
Yeah, thick as, yes. I mean, sometimes it's used to thick.
Thick or sticky?
Yes, it's thick, like when it comes fresh, it used to be like normal, but when it's go, when there for some time, like 2 or 3 days, it becomes sticky, sticky.
Garab bi daal su nekkee garab bu ees, dafa dee xalatani, waaye su yàggee dafa dee mel ni lu ratax nii.
Yes.
Are you saying that the medication would basically go through a process of fermentation?
Yeah, fermentation, yes.
Waaw, dafa dee dem ba forox saa.
What was the taste and the smell like?
Yes.
Xet gi ak cafka bi naka la daan mel bon su demee ba forox?
Yes, when it reached into that stage, I mean, to drink it is become a problem because it's bitter as well as it smells and, smell bad. So you find it very hard to drink.
Garab bi su demee ba forox kay, naanam dafa dee métti parce que dafa dee weex ba pare xet bi daal, xet bi neexut, soo koy naan daal neexut, garab bi dafa dee gën a naxar.
But I assume that you would still force yourself to drink it because you were hoping that this was the cure
Waaye yaakaar naa ne ak nu mun a mel noonu tamit danga daan forcer rek nga naan ko nit boobu yaa ngi séntu ne daf laa faj.
Yes.
Waaw.
Apart from this brown thick liquid, was there any other medication you were given?
Yes, there's another one that looks like, I mean, should I get a sort of, Just like they put milk there, and yes, that also they give it us.
Waaw, am na beneen tamit bu mel ni cuuraay gerte la sax, soo ko xoolee danga dee foog ni dañ si yokk meew. Boobu tamit dañu daan jox garab boobu noonu pour ñu naan.
We've heard evidence about another kind of medicine called chakri. Do you know if this is the one that you're referring to as chura gerte in your case?
Am na ku ñu fi wax it ne garab yi ñu daan naan am bokk na ci bi ñoo ooyee càkkri, ndax xëj na boobu ngaa wax ne moo dee nuroo cuuraa gerte.
Yes.
Waaw, boobu la.
Were there any other kinds of medication apart from these two?
Gannaaw ñaar yi am na beneen garab bu ci bokk.
Yes, there might be another ones, but these are the two that I know.
Mun naa am beneen tamit mun fa waaye man ñaar yi laa xam man.
And the chura gerte one as well, was it administered in the same way as the brown liquid?
Bii di nuroo cuuraa gerte, ndax ni nga ko daan naanee noonu nga daan naanee beneen bi nga xam ne bu ndoxe la?
Yes.
Waaw, noonu laa koy naanee.
In what circumstances would you be given the brown liquid and in what circumstances would you be given the chura gerte?
Ci yan jamono lañ laa jox bu ndoxe bi ak ci yan jamono lañ laa jox bii di nuroo cuuraa gerte?
For me, I first begin the treatment with the brown one, the brown one.
Man si bu ma door mooy bu brown bi, bu ndoxe bi, boobu laa dooroon.
When it goes for some time, they started giving me the other one.
Waaye buñ demoon ba yàgga si lañ door pour jox ma bu caakiri bi, bu cuuraay bi.
Yes.
And how long did you take these medications for?
Garab yii nag ci ban diir nga ko naan nga jeexal di ko naan, ñaata weer wala ban àppa daal?
Yes, I take them within 3 months.
Dama ko dee mën a naan ba 3 weer.
And what was the effect of the drugs as you had anticipated? Did it cure you? Did you see an improvement in your health?
Naka nga gisee woon garab bi nag, dañ ci séntu woon amoon nga ci faj na la wala baaxoon na ci sa wér-gu-yaram?
No, I cannot, I don't feel any effect, I mean, from those drugs, from those concoctions that I drink.
Man daal si man gisuma dara, yëguma dara lu ma defaral de si garab boobu noonu.
And how long was the treatment supposed to last?
Te garab yooyu faju boobu yëpp ci kañ la waroon a jeex?
They said the treatment is supposed to last for 6 months.
Ñu ne faj bi dafa war a dem ba 6 weer.
When did it in fact end?
Kañ la mujjee jeex nag?
Yes, because after that, I mean, we were told that we are going to stay, they are going to, I mean, gather us at one place, but that does not materialize. I mean, it just, and the ending, the concussion was not coming, and
Just take it slowly in short statements so that the interpreters can follow. You can stop there and then after continue.
Waxoon nañ sax ñu ne dañoo boole benn place, taaju benn place, waaye after loolu mujjewut a am sax. After mujjee bi sax garab bi balaa ñu am ko sax dafa dee xala yàgga.
Right? It was not even coming. I mean, okay, yes, it was not coming. It was not coming.
Mujjee bi sax nekkuñu woon di am garab bi sax.
So what eventually happened? Did it stop at some point?
Léegi lu mujjee xew nag, far dañ toog amatuleen garab bi?
Yes, it stopped at some point.
Waaw, mujjee ñi affaire bi dafa stopoon, amuñ garab bi.
And whilst you were taking this alternative treatment, were you also taking your conventional drugs, the ARVs?
Jamono ji nga xamee ne yaa ngi doon faju foofu ci garab yi nit ku ñuul yooyu la président bi daan jox, ndax yaa ngi continuer woon di jël sa yeneen garab bi tubaab yi nga daan jël balaa loolu?
No, I was not taking them because they said when you are taking this traditional medicine, it does not mix with the conventional medicine, so I have to stop it.
Non, garabi tubaab moom dama ko tegoon boor parce que li ñu wax mooy sooy naan garab nit ku ñuul doo ko mën a boole ak garabu lopitaan, soo loolu moo tax ma tegee ko boor, ma continuer di naan garab nit ku ñuul.
And can you tell us what difference there was between you taking your ARVs before you joined the program and after you joined the program and you started taking the alternative treatment?
Léegi li ñu mun a wax nag, ban uute nga seetlu ci jamono ji nga xamee ne balaa nga doon door faju boobu yaa ngi doon naan garabi ARV bi ak gannaaw bi nga ko bàyyee ba jël yeneen garab yi, yan uute nga gis?
Yes, I was before joining this, I mean, presidential treatment program, I was healthy. I was healthy. I can do anything that I want to do. But I mean, after when I stopped taking the, I mean, ARV and started drinking this That's the time all my problems starts, because I started having problems, you know.
Dëgg la, man bu balaa may door faji président bi, bu ma doon jël garab bi si lopitaan bi, fekk dama wéeroon, mun naa def lu nekk, maa ngi healthy woon ba bugg a dee. Waaye bu ma dooree di jël garab bi si président bi, si la suma wér bu yaram bi daal door di ma jox ay jafe-jafe.
And what problems did you encounter?
Yan jafe-jafe nga daan jànkuwanteel?
I developed, I mean, ulcer, and I never know about ulcer. I never know about ulcer, you know.
Amoon naa ulcer te musuma woon a am ulcer sax, musuma xam ne sax am naa ulcer.
And diarrhea.
Biir bu daw.
Yes, and my, you know, I used to be, I mean, see, I mean, how to call it, I mean, anemia all the time. I used to complain of my blood used to go down. So,
Ba pare dama daan complain lu bëri sax ni suma deret bi dafa dee over la wàcca.
What was the cause of these health problems that you had?
Yes.
Lan mooy woon sabab bi taxoon ba nga amoon jafe-jafe yi sa wàlli wér-gu-yaram?
Yes, because before taking this traditional medicine, I never experienced such. I never have, I mean, ulcer. I never have ulcer. My blood, I never have anemia. I mean, you see, and so many other sickness that I have seen in myself. I never have those things.
Because balaa man may door jël garab bi si nit ku ñuul nii, si président bi, musuma expérience dama day am, am naa feebar yi nii comme anemia, diabetes yooyu noonu, ulcer kay, sorry, musuma koo yëg suma yaram bi. Time boobu maa ngi over healthy.
So are you saying that the presidential alternative treatment was responsible for these health complications that you had developed?
Kon da nga bëgg a wax ne faju bi nga daan faju ci président bi la moo waral jafe-jafe yooyu nga mujj a am ci sa wér-gu-yaram?
Yes, yes. Yes, because like, I mean, when I was taking it at the ending, even to swallow something, it used to give me problem. In fact, that's what prompted me that I have to go back because I have to eat, because I cannot eat. When I want to eat anything, it cannot pass through my throat.
Loolu moo taxoon sax, parce que bu ma doon naan garab bi sax dama amoon problème pour ma wana dara sax mënuma ko woon. Loolu moo taxoon ma ne xaaral ma dem si lopitaan bi dem cekki suma problème, suma boppa.
And what was responsible for your difficulty in swallowing food?
Lan moo taxoon ngay daan am jafe-jafe pour wanna lekka?
Yes, because of, I mean, the concoction I was taking, that's what, I mean, because I never experienced such when I was taking the, before I come there, I never experienced that. That does not happen to me.
Parce que garab bu ma daan jël loolu moo taxoon, parce que balaa ma fay dem loolu musuma dal. Garab bi xam naa loolu moo taxoon man du ma dee mun a lekka, du ma dee mun a wana dara.
And the concoction, did it do anything to your mouth or the area around your mouth that caused you not to be able to swallow?
Garab bi dafa am dara lu mu def sa gémmiñ gi ak yooyu ba tax mënuloo woon a wanna benn ñam?
Waaw.
Yes, because I used to suffer from something called, the doctors, they call it a fungal infection. My tongue, when that happens to me, I don't have appetite. I cannot eat any food.
Dama daan am problème comme lu anglais di wax fungal infection. Docteur yi loolu lañ gis suma laamin bi. Loolu moo dee tax du ma dee mun a wana dara.
So you're saying that there were substances in this alternative treatment that basically caused a fungal infection in your mouth?
Yes.
Bon, dafa mel ni am na lu nekk ci garab boobu ngeen doon jëfoo boo xam ne moo waraloon loolu nga xam ne moo la joxoon feebar sa làmmiñ bi.
Waaw, loolu la.
Because before going there, I don't have that. I don't use
Parce que balaa may dem di jël garab bi si président bi moom musuma expérience loolu noonu.
And did the treatment cure you of AIDS?
Never. It never cured me of AIDS.
Feebar bi, garab bi musuma faj.
And it made you unhealthier?
Yeah, it made me unhealthier.
Waaw, mu yokka suma wér, problème bi.
And what happened after your treatment stopped, after you had been told that there was no more medication? Can you tell us what happened thereafter?
Biñ la waxee nag ne fi mu nekk nii amatuñ yenn garab yuñ leen a jox, ndax mun nga ñoo wax lan a xew gannaaw boobu?
Yes, when they told me there's no medicine and I'm getting sick every day, I mean, when I go there, I ask for help. I cannot have any help. So I told them now, okay, because you people, you don't have any medication, you cannot do anything.
Waaye buñ ñu waxoon ne garab bi jeex na, Léegi man ma door nag di feebar, bés bu nekk dama dee feebar. Léegi su ma demee foofu noonu pour complain ne man pour ñu jox ma garab. Continue.
Yes, they say, I mean, the medication is finished, and the president said the president is not in his right place. So I tell me every time when I go there, they tell me that, you know, the big man is not in his right place.
Waaye luñ ma dee tontu ñu ne fu mu nekk nii garab bi amatu te président bi léegi fu mu nekk nii nekkut palaasam. Waaw, loolu lañ ma dee tontu.
Do you know what that meant, that the president was not in his right place?
Loolu lu mu daan tekki buñ la waxee ne président bi nekkul fi nga xam ne fa la war a nekk?
Yes, I never asked them about, I mean, what that means, because by then we cannot, when I want to ask them, maybe I might have, I mean, something that I would not like. So when they tell me that,
Man loolu musuma la laaj lan loolu lan la tekki, président bi nekkut si palaasam, parce que dama ragaloon xëy na su ma la laajee ma jëlee fa loo xam ne daal du ma ne moo tax musuma leen a laaj.
Why do you say that? I mean, what did you suspect was the reason he was not in his right place?
Lu tax nga wax loolu? Yow nag biñ la ko waxee yow nit ñi sa foogaayu boppa lan nga foogoon ne seen wax boobu lu moom la tekki?
Okay, at first I cannot understand, but later I think I understand that that was not very far with the 2000 and that was not was it was like something, no, it might be something political because it was not very far from the 2016 election. I mean, by then they were, I mean, doing things towards the election, preparing for the election and so many other things. That's why, you know, he was unable to continue with the, I mean, the treatment.
Man laajuma leen loolu lan la tekki, waaye man suma gis-gis xam naa li affaire yi politique bi tamit jot na pour loolu président bi mu ngi busy foofu noonu pour toppatoo affaire yi élection bi. Loolu moo tax léegi ne fajatut kenn. Man noonu laa ko gisee.
So at that time, his priority really was not to make any form of medicine. His real priority was his political career. Is that what you're saying?
Yes.
Noonu laa ko gisee man.
So did they do anything for you during these times that you had gone there and you were sick?
Jamono biñ fa doon dem noonu am na dara luñ la daan defal nag comme que yaa ngi faa dem te yaa ngi feebar?
Yes, at one time, I mean, they took me, they give me drip like water because by then they said I was dehydrated. So I was very weak by then. They give me a bed and put me some drip on my body.
Waaw, waxtu boobu noonu after si lañ ñëw ñu ne xam naa dama soona trop, ñu ne léegi dañ may yokkal ndox, si lañ ma jox lal ñu door dama yokkal ndox nag.
So they had nothing else to give you but put you on drips?
Yes, that's the only thing. That's the only thing they do to me. And some tablets that they told me to drink so that, I mean, maybe, because he told me that also I have anemia, my blood level is down, so I have to take those tablets for them to help me.
Waaw, joxoon nañ ma ay garab tamit yu ma waroon a naan parce que ñu ne dama am anemia, so il faut ma naan garab yooyu noonu pour ma mun a jàppale suma boppa.
So when the miraculous drug had finished, they had to resort back to conventional medicine.
Mu ngi mel ni bon ba garabi kéemtaan boobu passé daal ngeen delluwaat ci garabi tubaab bi.
Yes.
Waaw, noonu la demee.
So what eventually happened to you?
Gannaaw gi nag lu la dal?
Yes, eventually then I found out that, I mean, these people, they have nothing to help me, so I have to go back to the conventional medicine. So I told them that I decided to go back to, I mean, conventional hospital. I want to go back to the hospital to check my health.
Si mujjantel bi man si laa gis ne dëgg dëgg ñii amuñu garab bu ñu may faj. Noonu laa lay wax ne man fu mu nekk nii man dama war a bàyyi ma dellu si lopitaan bi fu ma dooroon di faj suma boppa pour ma mun a am suma wér bu yaram.
And how did they react to this news?
Ba nga leen waxee loolu nag ñoom naka lañ ko gisee?
Yes, I mean, when I speak to Lamin Jatta and he called Auntie Nima and explained it to her.
Loolu Lamin Jatta laa ko waxoon, moom Lamin Jatta si la woo anti Ñima mu expliqué leen ko.
Yes.
And how did they react? What did they tell you when you told them that you wanted to go back to your conventional medicine since they were not helping you?
Yes.
Ñoom lan lañ la tontu nag bi nga leen waxee ne daal da nga bugg a delluwaat ca faju ba nga daan faju ndaxte ñoom seen faj bi daal dimbalewu la?
Yes, so, I mean, They told me that, okay, we can allow you to go, but, I mean, then I told them that I have to go to where I came from, Hands on Care. They told me, I mean, Lamin Jarra told me, "No, don't go there, because when you go there, they will not accept you."
Man si laa lay wax ne man fu mu nekk nii damay dellu. Ñu ne ma ok, mun ngaa dem, waaye man ma continuer di wax leen ne damay dellu Hands on Care. Si la ma Lamin Jatta ne bul dellu foofu noonu, because soo demee foofu noonu gars yi duñ la jël, dañu lay daaxa.
So despite the fact that they couldn't treat you, they tried to discourage you from leaving.
Yes, yes.
So what did you eventually do?
Léegi nag loo def ci mujjanteel bi?
So he told me that now you have to go to Serekunda General Hospital because there is a place there.
Si la ma waxoon ne léegi da nga war a dellu, da nga war a dem Serekunda Hospital, am na place bu fa nekka.
Yeah, and a place where they used to give antiretroviral virus.
Place boo xam ne foofu dañ dee joxe anti
retrovirus.
They used to treat HIV AIDS there.
virus. Foofu dañ dee faj HIV virus foofu noonu.
Yes.
Serekunda Hospital.
And what happened when you got there?
Ba nga fa demee nag, lan a xew?
Yes, when I go there, I mean, they just take my blood and check, I mean, whether I have the sickness in my body. Then after when they confirm it, then they put me on ARV.
Ñoom bu ma demee foofu noonu si lañ jël suma deret bi pour seet ndax feebar bi am naa ko. Buñ seetee suma deret bi si lañ gis ne am naa feebar bi, si lañ ma door di jox ARV.
And Serekunda Hospital was initially where this whole presidential treatment program had started.
Te ci lopitaani Serekunda bi fa la faji président bi commencé woon.
Yes, but by then they no longer carry, I mean, do it there. I mean, it was changed into, I mean, a conventional hospital where they used to do so many other treatments there, like as it is now. That's, you know.
Waaw, time boobu noonu buñ léegi fekk ñoom bàyyi neen di faj nit ñi foofu, di teg nit ñi foofu noonu pour faj leen feebar HIV. Léegi dafa mel ni comme lopitaan bi nu mu mel nii noonu la meloon. Man bu ma demee pour jëlaat suma garab bi lopitaan bi.
So they had progressed from the alternative treatment to conventional drugs.
Yes, they have changed it to, I mean, conventional drugs.
Waaw, léegi dafa mel ni daal bàyyi neen garab nit ku ñuul, ñu delluwaat ci garab tubaab.
Yes, yes.
Noonu la meloon, waaw.
So how did you feel after you were referred to Serekunda and you started taking the ARVs?
Léegi nag, loo yëg biñ la toxalee yóbbu la lopitaan Serekunda nga di fa jël ARV?
Yes, because, okay, what happened there is like they don't know my medical history because they never know that I have been taking it before, and they never learned that also I have to stop it and go to the presidential treatment. Then they don't know that as well. They just take me as normal, like any other patient, just coming first.
Lu xewoon mooy man bu ma demee, bu ma delluwaatee si lopitaan Serekunda Hospital, gars yi xamuñ woon ne man dama musoon a dem foofu noonu pour ñu gis ne man dama am feebar bi, ba ma door di jël garab bi, ba ma bàyyi garab bi dem jël garab nit ku ñuul si président bi. Ñoom man bu ma fa ñëwee dañ ma jël rek mel ni nit ku ees kuñ door di gëstu mbiram, mbir feebar bi.
So what was the effect of that?
Léegi nag loolu naka la mujjee?
Yes, okay. I mean, that one, before I go into the presidential treatment program, I used to take two tablets a day. But when I come back there at first, I found out that they changed. Now they only give one. So that one you have to drink it at night, only one time. So
Affaire bi lu xewoon mooy man balaa may dem si presidential treatment bi, ñaari garab lañ ma daan jox foofu noonu, waaye bu ma delluwee dem si lopitaan bi, ma ñëw fekk ne benn garab lañ ma dee jox, te garab boobu noonu guddi laa ko waroon a naan.
So now, I mean, but okay, that it was, anyway, I feel better for the first time, but later, I mean, I learned that also I'm not quite okay. So my health is, I mean, deteriorating. So
Waaye loolu tamit sax tane woon naa sax comme tuuti tane rek, waaye after si laa gis ne suma wér bu yaram ba léegi non léewut, wéruma daal.
Did you take any other steps?
Am na yeneen jéego yoo ci jël nag?
Yes, I have to take another steps because, you know, normally when they say when you start taking the drugs, when you stop it, when you come back again, sometimes it It resists, it stops, it cannot, I mean, it did not take effect on the sickness.
Come again? I'm sorry.
I said,
Mu ne dafa nekk ni su fekkee ne garab gi da nga commencé di ko jël, nga jékkee-jékki bàyyi ko, soo ci delluwaatee ni mu la war a fajee du la mun a fajee noonu.
Very good. So now, I mean, when that happened, I mean, but for them, they also were unable to realize that. The doctors there at Serekunda Hospital, they don't realize that.
Waaw, loolu moo amoon, waaye ñoom docteur yi ñu fa nekkoon at Serekunda Hospital, ñoom xamuñu woon ne loolu moo am.
So now I have to leave there and go back to Hands-On Care.
Loolu moo tax ma mujjee bàyyi foofu noonu dellu Hands On Care.
And Hands-On Care is where you were before you started the presidential treatment program. That is where they had referred you to from MRC.
Yes.
Hands On Care mooy fa nga nekkoon di faju balaa ngaa dem ci faji président bi. Mu mel ni waa MRC foofa lañ la ebaloon.
Yes.
Waaw.
And what happened when you went there this time?
Léegi nag bii yoon ba nga demee lana xew?
So when I went there, I mean, the doctors, they realized that I was very, very sick. I mean, so now,
Bu ma demee foofu noonu, docteur yi ñu fa nekk si Hand On Care, si lañ gis ne man dama feebar, feebar naa feebar bu baax sax.
And even themselves, they were scared. I can see that in them, they were scared.
Feebaroon naa ba ñoom seen boppa sax ragaloon sax, man suma boppa dinaa ko dina yëg naa ne ñoom sax dañ ragaloon.
Why were they scared?
Lu tax ñu ragaloon?
Yeah, they were scared because they said that my CD4 have come up to 7.
Leen ñu ragaloon parce que ñoom seen boppa luñ ma waxoon ñu ne suma CD4 bi wàccoon na ba 7.
What does that signify?
Loolu lan la tekki?
It means I was very, very sick.
Loolu moo tekki ne man dama feebar bu baax sax.
Please go ahead.
Eggalil.
So now, I mean, what they did was they said, I mean, because, okay, now that, I mean, it was like that the medication that I was taking from, it was not, I mean, suppressing, controlling the sickness.
Comme daal lu ma woon mooy garab bu ma nekkoon di jël nekkutoon di métti di sonal feebar bi suma yaram bi pour daal xatal feebar bi nekk suma yaram bi.
That is the medication you got from Kanifing, Serekunda Hospital, right?
Yes.
Waaw, loolu la.
Yes, it was resisting it.
Dafa mel ni daf ko doon may doole daal.
Yes, it was resisting. It was not taking effect on me.
Nekkutoon di defar dara suma yaram bi.
Yes.
The word was resisting. It was resisting it, not that it was giving it more power, as you say.
No, it was resisting. The sickness was resisting the medicine.
Waaw, feebar bi daal
Trying to correct.
Feebar bi daal mu dafa amoon doole trop suma yaram bi.
Yes.
So what happened at Hands on Care? What did they do?
Lan moo xew Hands On Care, luñ doon def?
Yes, Dr. Sabally, as what they told me at MRC, he know this sickness very well. So he told me that Alkali, I mean, sorry, sorry, sorry.
Waaw, comme docteur Sabally, comme li ñu waxoon si man, li ñu waxoon si moom at MRC ne nit koo xam ne nit ku xam feebar bi la, nit ku mun a faj la. Moom moo ma ne.
He told me, I mean, you have to change your drugs because the drugs that you are taking is not making you any.
Mu ne ma fu mu nekk nii sa garab bu nga doon jël, il faut ma sanse ko because garab bu nga nekkoon di jël nii balaa nga ñëwaat fii nii nekkutoon di la jàppale.
Yes, that what helps me.
Loolu moo ma jàppale woon.
So what kind of treatment were you then put on?
Léegi nag ban façon faj lañ la daan faj, ban garab lañ la daan jox?
I mean, now, I mean, he changed it, like in the morning I used to take three tablets, in the evening I take three tablets.
Léegi dafa mel ni dafa yokk affaire bi, si suba dama dee naan ñetti garab, ci ngoon man naan ñetti garab.
And what happened after you started to take those drugs and you changed your treatment?
Gannaaw bi nga weccee nag garab yi nga doon naan, lan moo xew?
Yes, now, I mean, thank God I'm feeling better. I mean,
Léegi fu mu nekk nii moom alhamdulilah maa ngi tane bu baax.
Yes. I can do everything. I can work. I can do anything.
Mun naa def lu nekk, dama dee mun a dem liggéey, dama dee mun a def lu nekk.
Yes.
The alternative treatment that you went through, the presidential treatment, does it still have an effect on you, despite the fact that you are feeling better and you have changed the treatment?
Faj bi nga xam ne moom nga doon faju ca faji président bi, ndax ba tey am na loo xam ne mu ngi ko def ci sa yaram bi? Dëgg la, bàyyi woon nga ko ba commencé waat yeneen garab ba loolu di la dimbali ci sa wér-gu-yaram, waaye faju booba nga doon faju, ndax amul benn loraange bu mu def ci yow?
Yes, of course, still, because the fungal infection is still is coming out, and okay, for the ulcer one, that one, I mean, it does not, it's inactive for the moment. It does not attack me, but for the fungal infection, I always, it comes and when it comes, I have to take a medication for it so that it can stop.
Dëgg la, loolu ba tey moom may sonal, comme lu mel ni fungal infection bi ba léegi moom may sonal. Li su ñëwee dama dee mën a jël beneen garab, su ko defee ma mun koo contrôle, waaye ba tey daal affaire bi daal mu may sonal.
So some of these problems are reoccurring, and therefore the treatment has had some permanent damage on your health system.
Bon, li feebar yi li la lor nii, li moo dem di ñëwaat, dafa mel ni faju ba nga faju woon foofa ca président ba, benn tey am na ay loraange yoo xam ne mu ngi ko def ci sa yaram bi.
Yes.
Waaw.
Apart from the health impact, what other impacts did this treatment program have on your life?
Gannaaw jafe-jafe yi nga xam ne yaa ngi ko am ci sa wàllu wér-gu yaram bi, faju boobu nga faju woon ca président ba nag, lan la la jural yow ci sa yaram, ci sa dunda?
Yes, it made me lose my job because when I feel sick, I was unable to job. Then my boss have to tell me to stop working because I'm sick, I cannot work.
Loolu taxoon na ba ma ñàkk suma liggéey bi, parce que bu ma feebaroon feebar bu métti boobu noonu, suma boss dafa demoon ba mu ne ma léegi da nga war a toog si kër gi, da nga war a bàyyi nga toog si kër gi.
And this was as a result of the alternative treatment that you were taking?
Yes.
Te loolu yëpp li ko waraloon mooy garab boobu, faju boobu nga xam ne yaa ngi ko doon faju fële ca président bi.
Yes. Waaw. Yes.
When you had first been diagnosed with AIDS and you were taking your ARVs, you were still able to work normally?
Biñ la njëkkee wax ne da nga am jàngoro AIDS bii nii, ba pare yaa ngi doon jël garab bi ARV, terewul yaa ngi doon liggéey.
Yes.
Loolu dëgg la, dama doon liggéey.
And just to conclude, if you can tell us what other impact this whole treatment has had on your life.
Pour jeexal rek, su fekkee ne mun nga ñoo wax faju boobu yan façon ngi jafe-jafe la la indil ci sa dunda.
Well, I mean, because I mean, it made me to have ulcer, which I don't have it before.
Garab bi indi na ma fe jafe-jafe ulcer, parce que aw ma woon faj ulcer time boobu noonu.
You know, and, I mean, it really, I mean, it really disturbed my life. It really disturbed It made me lose my job.
Sonal na ma lool. Tax na tamit ba ma ñàkk suma liggéey bi tamit.
Yes.
Thank you very much, Mr. Witness. Mr. Chairman, I hand over the witness to you for any questions you may ask.
Jërëjëf seede bi, léegi ma jébal la chairman bi, bu dee ñoom tam am nañ luñ la laaj.
Thank you very much, Counsel, and thank you very much, witness, for coming to testify before the commission.
Jërëjëf counsel, jërëjëf seede bi, yow tamit li nga ñëw pour joxe sa seede fii ci kanam council bi.
And to you again, we would express our sorrow that you had to be taken through a treatment program that was fraud, fake, and criminal.
Yow tamit nag ñu ngi métitlu ci li nga xam ne moom nga jaar ci mbiri ay tappaleeg ay mbiri jubadi yoo xam ne jaarale nañ ko ci faj goo xam ne ñu ngi la ko doon fajee te dëgguwul.
I hope Gambia doesn't have to go through this kind of experience again.
Te yaakaar naa ne nag réewi Gambia fii façon bi dootu fi mun a amati mukk.
Commissioners, if you have any questions, please indicate. Yeah, Jallow, you have the floor, please.
Commissioner yi, bu dee am ngeen loolu.
Witness, I have one question for you.
Yes.
Am na lu ma la bëgg a laaj.
If you had the opportunity to meet ex-President Yahya Jammeh again in your life,
Bu la Yàlla mayoon nag ba nga taseewaat ak président Yaya Jammeh, Loo ko wax?
what would you tell him?
What I would tell him is that you are lying to people. What you say is never true. You are just trying to kill people.
Lu ma koy wax mooy suñ dajee dama koy ne yow da nga doon fenal nit ñi rek. Yow li nga waxoon ne danga mën a faj AIDS, loolu du dëgga. Yow da nga bëggoon a rey sa nit ñi rek.
Well, thank you very much.
If there are no further questions, if you have any final remarks to make, witness, please proceed to do so now.
Okay. Yes, I want to thank the whole TRRC from the executive, I mean, secretary, from the CEO to the last man, because
Maa ngi jërëm mbootaay TRRC bi, jëlee ko depuis si chairman bi ba ku nekk koo xam ne mu ngi liggéey si TRRC bi fii.
Yes, because since I started coming here, I mean, I started feeling that I'm a person, because when I come here, I mean, I was treated like a person.
Man depuis bu ma dooree di ñëw fii nii, lu ma gisal man suma boppa ne gars yi dañ ma doon toppatoo, dañ ma toppatoo ba ma yëg ko suma yaram ne man dañ ma toppatoo ba ma gis ne man nit laa, dañ ma toppatoo toppatoo bu baax fii nii.
Yes. For that being the case, I cannot thank you enough.
Waaw, loolu moo tax duma leen mun a jërëm rek, pour jërëm leen du doy.
Yes. But I mean, the only thing that I'm having now, I need support.
Waaye li ma leen bëgg a ñaan mooy fu mu nekk nii dama bëgg a ndimbal.
Yes, because I mean, now I think accommodation is a problem.
Fu mu nekk nii sax dëkkuwaay ay sax awma ko.
Yes, because I mean, I'm not working. I mean, I'm just sitting at one place.
Fu mu nekk nii nekkuma di liggéey te maa ngi toog benn place.
Yes, so I'm just appealing to the TRRC people and everybody who is listening to this thing that for them to give me a helping hand.
Fu mu nekk nii maa ngi ñaan TRRC bi ak ku nekk ku ma mun a jàppale, parce que fu mu nekk nii awma liggéey, awma fu may dëkk.
Yes, that's what all I have, I mean, for you.
Lii laa am pour wax leen, lii laa am pour ñaan leen.
Thank you very much indeed, again, witness, for your testimony and for the suggestions and the requests that you have made. We will take those into account as we proceed with the finalization of our report at the end of our mandate.
Jërëjëf seede bi ci sa kàddu yi ak sa xalaat yi ak sàkku yi nga sàkku yépp. Dinañ ko bàyyi xel bu baax nag ci tëralin yi nga xam ne moom la ñu tëral, mu bokka ci li nga xam ne mooy sas biñ gàccoo.
This brings us to the end of the proceedings today. I thank you all, commissioners, secretariat, staff, interpreters, everybody. It's been a very long day, notwithstanding the technical difficulties we had at the beginning. But all is well that ends well. We were able to do the three witnesses that we had planned for. Thank you all very much indeed for your contributions. The meeting is adjourned. Tomorrow morning we meet again at 10 o'clock sharp. Thank you. Meeting is adjourned.
Hello, Gambia. Your television experience is about to be transformed to the next level. Enjoy amazing features with the new DTT decoder by XCAF. Watch television in high definition and excellent sound quality. Watch Gambian channels such as GRTS, QTV, Star TV, Paradise TV, and MTA with one decoder, all for free. That's not all. For a monthly subscription of 510 dalasis, you get 60 international channels from your favorite football leagues, news, African movies, telenovelas, cartoons, and much more. Get the decoder for 2,040 dalasis, which comes with free installation, 24/7 customer and technical support all year round, and 1 month free subscription for only 510 dalasis thereafter. Get the decoder at XCAF Gambia, located at Hendon Court Building, former Dream Park, Senegambia, or through approved dealers. For more info, call 446 1060 or 446 1061. The world is at your fingertips with the XCAF.
Supersonics Money Transfer is giving you an unbeatable offer this Tobaski. Your family and friends can now send you monies from the whole of Europe, US, Canada, and Switzerland for absolutely free. Yes! This Tobaski, enjoy our safe, fast, reliable, and convenient money transfer service with the largest payout network in the Gambia at zero transfer charges. So your family and friends wouldn't have to worry about transfer charges when sending you monies from Europe, USA, Canada, and Switzerland this Tobaski. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Support your own. Tabaski just got better with Supersonics Money Transfer.
Mbimi jooni, kala ko faati e fannu télévision ɗo e nder leydi ndi, oɗon waawi heɓde ɗum no njiɗirɗon ni. Weltaare e DTT décodeur keso pul mo Excaf addani on. De teleeji gonɗi ɗo e nder leydi ndi, ko wayno GRTS, QTV, Star TV, Paradise TV e MTA. Ɗiɗo teleeji fof ngoni koye décodeur gooto, te on njoɓata heen hay dara. Mbimi minen Excaf, min kaaɗaani toon tan, 510 lewru fof njoɓata, keɓa caneluuji 60 gonɗi caggal leydi. Ko wayno Football Leagues, kibaruuji, African Movies, telenovela, cartoons e goɗɗi. Décodeur men o no weeɓi haa no feewi. 2040 tan njoɓata, banndiraaɓe. Kala caɗeele ɗe keɓɗon ko minen ngarata min fewnana on haa moƴƴa. Te min kokku on lewru mo ngannduɗaa on njoɓata kadi. Kono so on lewru yawti, mon kumiso yoɓde 510 lewru fof. Oɗon mbaawi heɓde décodeur men ɗi to Excaf Gambia, Hendon Court Building, to Dream Park Senegambia wonno. Walla kadi oɗon mbaawi noddude men e 446 1060 walla 446 1061. Mbimi banndiraaɓam, so tawi ko e Excaf DTT décodeur o njogiɗon, aduna o fof woni koye nder juuɗe mon. Onon Gambinaaɓe, mbimi jooni, kala ko
Google Play Store maa ɗum Apple Store jooni, fii tun waawon nafitoraade noddugol mbuuɗi ko leydi Gambia ɗo. Nafitoro Supersonics Money Transfer app on jooni fii waawaa nafitoragol ɗum ɗo fow. Jogito ko jeyɗaa kon. Julde donkin on weli e Supersonics Money Transfer.
Soto la ali ka televisionoo juubee ɲaameŋ. Excaf Gambia ye DTT decoder kutamaalu le naati. Daameŋ ali si GRTS, QTV, Star TV, Paradise TV aniŋ MTA bee soto miŋ na nataaloolu aniŋ kumakaŋolu be seneyaariŋ lew, anduŋ i te feŋ joo la. DTT decoder a ka saŋ dalasi 2000 aniŋ dalasi 40 doroŋ la. Anduŋ i be so la kari kiliŋ na, i ye bantala bankoolu la channel jamaa juubee, anduŋ i te kodi wo kodi joo la. Niŋ i lafita ka continuer ka miŋ siyaata, i ye channel 17 juubee, kata ke i ye subscribe. Wo lom kari wo kari i be dalasi 500 aniŋ dalasi 10 doroŋ ne joo la. I si Football League channelolu bee juubee, news, African movies, telenovela, film diimaa baalu, musical aniŋ cartoon puru dindiŋolu. Ali taa DTT decoder saŋ Excaf la showroom miŋ be Senegambia, wo tumoo Dream Park be daameŋ, waraŋ i la agentolu minnu be bankoo kaŋ. Ali i kumandi 446 1060, 446 1061.